Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñu ànd di woy ba léegi gannaaw mbaaxu Yàlla ak dëppaleem ci alqiraa fi sharx al arbain annawawiya. Ñu taxawoon ci majlis bi weesu ci alxadiisul aashir ba léegi. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayuha nnaas, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allaha amara almuminina bima amara bihi almursalin, fa qaal: ya ayuha arrusulu kulu min altayibaati wa'malu saaliha, inni bima taamaluuna alim. Kon romboon na ni waxoon nañ ni la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam ni inna Allaha tayyibun, ni at-tayyib mooy almunazzah an naqaisi wal uyub. Borom bi azza wa jal ku ñuy setal la, ku ñuy laabal la, ku ñuy sorel la ci lépp loo xamante ne wàññeeku la wala ayib la. Kon fa huwa tayyibun fi zaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa fi awaamirihi wa nawaahihi. Ku teey la moom Borom bi azza wa jalla ci jëmmam, ci ay turam, ci ay melokaanam, ci ay santaaneem ak i terem. Teey bi mu teey, sorel buñ koy sorel, dàqal buñ koy dàqal lépp la nga xamante ne wàññeeku la wala ayib la, moo indi laa yaqbalu illa tayyiba. Du nangu tamit moom Borom bi azza wa jal lu dul lu tey, illa tayyib min al aqwal wal aqwal wal maqasid. Du nangu lu dul lu tey ci wax yi, ci jëf yi ak ci jubluwaay yi ak yéene yi. Kon foofu lañ taxawoon. Mu ne gannaaw loolu alayhi salaatu wasalaam, thumma qaal: wa inna Allaha amara almuminin bima amara bihi almursalin. Borom bi azza wa jal la mu digal way gëm ñi, lu mu digal way gëm ñi, loolu la digal yonanti. Kon mu ne fa dalla ala anna almursalina walmuminin ma'murun wa manhiyun, la annahum yaf'aluuna aw yaquluuna shay'an min tilqaai anfusihim. Lu muy tettale loolu, lu muy wone mooy yonanti ak way gëm ñi ñu dul yonent, ñoom ñépp mboole seen ñu ñuy digal lañ, ñu ñuy tere lañ. Déet kenn ci ñoom muy wax wala muy jëf ci lu bàyyeekoo ci xelam wala gis-gisinam wala boog rafetloom, déedéet. Waaye innama yafaluuna ma yu'maruun wa yatrukuuna ma nuhu anhu. Way gëm ñi ak yonente lu ñuy def Mooy la leen Yàlla sant. Li ñuy bàyyi tamit mooy la leen Yàlla tere. Ci loolu la Borom bi azza wa jalla waxee ci téere bi mu ne: wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi indil, fa xuduuhu, jàpp leen ko, jëfe leen ko, nekk leen ci. Waaye lépp lu mu tere, na ngeen ko bàyyi. Wattaqullah, ngeen ragal Yàlla, ngir alwuquuf inda dalil min alaamati taqwa. Taxaw fuñ la taxawloo, loolu màndarga la ci ragal Yàlla. Kon way gëm ñi ak yonent yi, ñoom ñépp ñu ñuy digal lañu, ñu ñuy tere lañu. Du kenn ci ñoom ku mën a jiitu Borom bi azza wa jalla ci lenn, déedéet. La war ñépp rek, la war bépp doomu aadama rek, ñépp, déet ñuy xàjjatle diggante doomu aadama yi, déedéet. La war ñépp, la war yonent yi, la war ñu gëm ñi, la war as-saalixuun, nit ñu baax ñi, la war al awliya, ñi ñu tuddi ay waliyu, ña war ñépp mooy lan? Ñu def la Yàlla santaane, bàyyi la Yàlla tere. War rusul ibaadun wal malaa'ika ibaadun walaw kaanu bi manzilatin azima wa jalalati qadrin, lakinnahum ibaadun yattabi'uuna awaamir Allah subhanahu wa taala. Yonent yi ay jaam lañ, malaaka yi ay jaam lañ, doonte yegg nañ fa daraja ak dayo bu kawe kawe kawe, waaye loolu génnewu leen ci nekk bu nekk ay jaam, war a tënku ci la Yàlla santaane ci def ko ak lu mu tere ci bàyyi ko. Mu ne qaala amara allahu, amara almuminina bima amara bihi almursalin alayhi salaatu wasalaam. Bi mu waxee li, summa zakara alshahid wa dalil ala dhalik. Te bi mu waxee ni Yàlla lu mu digal way gëm ñi, loolu la digal yonent yi, dafa indi tettal ci wax jooju, lu koy firndeel. Lu koy firndeel mooy lan? Qawluhu taala: yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Borom bi azza wa jal wax na ci téere bi ni: ee yéen yonent yi, lekk leen lu tey, wa'malu saliha, ngeen jëf-jëf yu baax. Fa qawluhu kulu min at-tayyibat, mu ne ay min al-xalaal, at-tayyib huwa al-xalaal. Lekk leen lu tey bi maanaam lekk leen lu xalaal, lu dagan. Wal xabiis huwa al-xaram. Wallahu amara bil akl min at-tayyibat, ay min al-mubahat, wa naha an al akl min al-xaram wal xabaa'is. Thumma zakara ma yatarattabu ala akli al-xalaal. Qaala, mu ne Borom bi azza wa jal dafa santaane ñu lekk lu tey, bi maanaam lu dagan. Noonu tamit mu tere ñu lekk lu bon, mooy lu xaraam. Waaye summa zakara ma yatarattabu ala akli alxalaal. Bu mu santaanee loolu, daf ñoo xamal lan mooy tegu, lan mooy ñëw, lan mooy toftalo gannaaw lekk lu xalaal. Bi maanaam lekk lu xalaal lan lay indi, lu muy indi la, luy ñëw ci gannaaw mooy lan? Wa'malu saliha, jëf leen jëf yu baax. Mu xoola, mu ne fa aklul xalaal yu'iinu ala al amali saalih wa yaj'alu al amal as-saalih mutaqabbalan. Lekk lu xalaal, lu dagan, dafay dimbali doomu aadama ci muy jëf-jëf ju baax. Al aklul xalaal, lekk lu dagan, lekk lu dagan dafay dimbali boromam ci jëf-jëf ju baax, waaye tamit dafay yóbbee tamit jëf ji mu nekk lan luñ nangu fa Borom bi azza wa jal. Wa amma aklul xalaal fa innahu yuthabbitu wa yukassilu an al amali salih wa yuxazilu al insan. Lekk lu xaram, lu daganu, dafay tardel nit ki, Di ko tayalloo ci jëf ju baax, ci jëf ju baax. Qaala, mu ne: wa lidalika tajidu alladina yaakuluuna alxaraam wa yaktasibuuna alxaraam min abadi nnaas an altaat wa an alibadat wa aksali nnaas an alsalawat. Looloo tax mu ne ngay fekk ñay lekk lu daganul, ay riba, lépp lu daganul, wuruj, wax lu dul dëgg ngir am lépp lu xaram. Mu ne ñooñu, waaye tamit ñay liggéey tamit ci lu xaram, li ñuy faggu lu xaram la, ñooñu min abadi nnaas an taati wa anil ibadat. Ñoo da ngay gis ni ñooñu ñoo gën sore ci topp Yàlla ak xeetu jaamu Yàlla, julli, lépp. Limaada? Li anna alxaram thaqula fi butunihim wa qulubihim fa kassalahum an taa. Mu ne ngir lekk ñooñu le xar lu xaraam loolu ñu dugal seen biir yi, thaqula fi butunihim wa qulubihim, loolu dafa mujj nekk lu diis seen biir yi, xol yi tamit diis waris topp Yàlla. Bi xilaafi alladi yatagadda bil xalaal wa yataxarra al xalaal, fa inna dalika yuinuhu ala taati llah wa yuliinu qalbah wa yuraqiquhu. Mu ne loolu wuute ki nga xamante ne moom dafay lekk lu dagan, daayiman mu ngi sàkku ci lu muy wut, ci lu muy fàggu wala lu muy lekk di nekk lu dagan. Mu ne kooku da nga koy gis ni loolu muy fàggu, loolu muy lekk, loolu muy jëfandikoo da koy dimbali, da koy sawarloo, di ko dimbali ci topp Yàlla. Dafay nooyal tamit xolam, dafay tamit luy nooyal xolam. Mu ne fa qawluhu taala: inni bima taamaluuna alim, yaa ayyuha rusul kulu min altayibat wa amalu saliha. Gannaaw loolu Yàlla mu ne azza wa jal: inni bima taamaluuna alim. Naka moom Yàlla alimun, aji xam la, bima taamaluun, ci li ngeen di jëf. Wa fi hada taxdiru lil insan an yuxilla bi amalihi aw yatadahar bil amal wal ixlaas wa batinuhu bi xilaafi dalik, fa inna Allaha taala alimun bima huwa alayhi, la yurawaju alayhi albahraj walkadib wa yantali alayhi alzahir maa xubsi albatin. Innama hada fi xaqi nnaas alladina la ya'lamuuna illa alzahir, amma albatin la ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa taala. Mu ne la Yàlla wax ni moom Yàlla de aji xam la la ngeen di jëf. Loolu daf cee nekk mooy tandikuloo doomu aadama yi ci ñu bañ a yàq seen jëf, waaye tamit ci ñu bañ a feeñal lu baax ci biti, feeñal al ixlaas, sellal ci biti, ànd ak loolu biti bi, biir bi lu mu nëbb safaan la, safaan la. Ngir Borom bi azza wa jalla moom moo xam nit ñi lañ nekkee. Déet doomu aadama muy mën a nëbb ay mbir, déet doomu aadama muy mën a nëbb ay mbir lu dul dëgg, di wane la biti ci biti lu wuute ak lu mu jàpp ci biiram. Loolu ci biir nit ñi mën na nekk. Bu mooy loolu diggante nit ñi mën na nekk. Mën nga nekk ci biir nit ñi di wane ci biti lu baax, fekk waa ji lu mu téye ci biir xolam lu wuute ak lu muy wane. Loolu biir nit ñi mën na nekk, waaye amaa nag fa Yàlla déedéet. Allah azza wa jal la feeñ nit ñi la ñuy feeñal ci biti ak lu ñu nëbb ci moom aji yemoo, aji yemoo la. Kon qawluhu fa inni bima taamaluuna alim yatadammanu shay'ayni. Qaala, mu ne la Yàlla wax ni moom aji xam la nit ñi dañuy jëf, loolu dafay làmboo ñaari mbir. Bi ci jiitu, qaala, mu ne ni doomu aadama bu mu ragal mukk lenn ci ay jëfam daldi neen, déedéet. Waaw, bu mu ragal mukk lenn ci ay jëfam daldi neen. An insaan laa yaxsha an yadia lahu shay'un min al amal, wala an Allaha yansaahu aw yatrukuhu, fa yajmau al xasanat wa sayiat ya'lamuha Allahu taala wa yuxsiha wa yaktubuha li saaxibiha, sawaan kaanat xasanatan aw sayyi'a. La Yàlla wax inni bima taamaluuna alim, mu ne loolu dafay làmboo ñaari mbir.
Bi ci jiitu mooy doomu aadama bu mu tiit mukk, bu mu ragal mukk am lenn lu sànku ci ay jëfam. Déedéet. Yu baax, déedéet, du sànku. Waaye tamit safaan tamit du sànku. Maanaam ëllëg yowmal qiyaam, lépp lu doomu aadama bi jëfoon, dara du ci wàññi, dara du ci yokk. Noonu la koy fekke. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yaxaafu zulman wala hadma. Doomu aadama fala yaxaafu zulman wala hadma. Zulman, ñu tooñ ko ci lan? Lu baax lu mu defoon ñu daldi koy wàññi. Zulman, te ñu daldi koy yokkal ci ay safaan. Wala hadma, déet tamit safaan ñu daldi ko koy yokkal, déedéet. Athaani an Allaha jalla wala la yanxadiu bilzawahir albatila walzuxruf waltanwir, wa innama yalamu alxaqaiq subhanahu wa taala. Dañ ciy jëriñoo tamit ni moom borom bi azza wa jal déet muy réere wala ñu koy mën nax ci melokaan ya nga xamante ne nit ñi duñ koy feeñal ci biti, mu nekk ay melokaan yu tegu ci neen, donte biti bi taaru na, rafet na, leer na. Déedéet, ngir moom moo xam dëgg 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 mbir yi lu ñu làmboo ci mbaax wala safaan. Qaala taala fi xaqil muminin. Kon la jiitu woon fi xaqil mursalin. Qaala taala fi xaqi al muminin: ya ayuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum. Ee yéen ñi gëm, lekk leen ci lu teey lañ leen wërsëgal. Hada amrun min Allah bil akl min altayibat, wa hiya almubahat, altayib fi dhatihi waltayib fi maksabihi walxusul alayhi. Fa qawluhu kulu, hada amrun min Allahi taala bi ibahati altayibat lana. Qala taala: wa yuxillu lahum altayibaati wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is. Fa qawluhu kulu min tayibaati ma razaqnaakum yatadammanu annahya an akli alxabaa'is. La Yàlla wax way gëm ñi nañu lekk lu teey ci liñ leen wërsëgal. Loolu santaane la bu bàyyee ko ci borom bi azza wa jal ci lekk mbir yu teey ak yañ leen yoonalal, mu nekk lu teey ba léegi ci jëmmam wala nekk lu teey ci luñ koy fàggoo. Lekk leen bi mu wax ndigal la ba léegi bu aju ci yoonal ba Yàlla yoonal doomu aadama daldi jëfandikoo mbir yu set yi, mbir yu teey, mbir yu dagan yi. Kulu min tayibaati ma razaqnaakum yatadammanu annahya an aklil xabaa'is. La Yàlla wax lekk leen lu tey ci liñ leen wërsëgal, loolu dafay làmboo tere bu ñu tere nit ki daal di lekk lu xaraam, tere bu ñu tere nit ki daal di lekk lu xaraam, ngir santaane bu ñuy santaane benn mbir. Loolu dafay wane ba léegi tere bu ñuy tere safaanam, tere bu ñuy tere safaanam ci lépp, wala tere bu ñuy tere safaanam ci benn wet, ci benn wet. Fa haada, mu ne, fiihi raddun ala alladina yuxarrimuuna tayibaat bi zamihim anna hada min alibadat wa yazunnuuna anna fi tarkiha ajran kasuufiya almutazahida. Hada min altakalluf, li anna Allaha amara bil akl min altayibat, wa tayyib yashmal altayib alladi huwa gayru xabiis. La Yàlla digal ci ñu lekk lu tey, lii dafay ñëw di delloo di wane ni la ñenn ñi di xaraamal yenn mbir yu tey, jàpp ni loolu jaamu Yàlla la, ka suufiya Ka suufiya, comme suufiyanke yi, ñenn ci suufiyanke yi, xaraamal bu ñuy xaraamal lu mbir yu bëri yu dagan, maanaam ba teengal tegoo loo xamante ne Yàlla santaanewu ko ci ay xeetu lekk, ci ay xeetu solu, ci ay xeetu yu bëri. Waaye loolu moom nekkut suufiyanke al asr bi, suufiyanke jamono bi. Suufiyanke jamono bi ñoo gën a bëgg nit ñëpp àdduna, ñoo gën a bëgg nit ñëpp àdduna. Suufiyanke jamono ji ñoo gën a bëgg nit ñëpp àdduna, ngir kër yi ñuy dëkk mooy kër yi gën a taaru ci kër yi, oto yi ñuy dawal mooy oto yi gën a cher yi nit ñi di dawal, soxna yi ñuy am xaddis wala xaraj, soxna yi ñuy am jarul wax. Waaw, kooku du moyul àdduna, kooku du moyul àdduna, kooku moo la gën bëgg àdduna. Lu mu yor mu ne gañ doyu ko, mu ngi wutaat la nekk sa poos pour moom mu jot ci. Doyulul de, du doyal ci yow mukk, du doyal ci li nga yor yow sa poos mu jot ci, lu dul buñ la tegee sa bàmmeel nar laa nar a kàbbar sa kaw ñeenti kàbbar ngir suuli la. Waaye bu paasee loolu, ñoo gën a xër jamono ji ci àdduna. Bokkul ak sufiyanke ya nit ñi xamoon ay jamono ci dummóoyu àdduna, waaw, wala boog ñu ko doon woote woo. Wa yashmal at-tayyib, la dafay làmboo la Yàlla wax lu tey, mooy yenn mbir yi nga xamante ne lu neex la, min al-luhum wal fawakih wa anwa al mutaa at-tayyiba min an-nisa, ci yenn lekk yu dagan, lekk yàpp, lekk ay fruits, takk ay soxna ci lañ la ci yoonal. Loolu ay mbir yu ñu may. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gënoon du mooy moo gënoon dëddu àdduna ñëpp ñëpp, waaye da doon lekk yàpp, da doon lekk yàpp. Léeg-léeg ñu gis ko mu sol ay yére yu rafet yu taaru, ay mbir ñi la ko Yàlla la Yàlla daganal, jàppe loolu lu dagan lu ñu mën a jëfandikoo la. Moo tax mu ne fallazi fal insaan yatanaawalu minha wala yuxrimu nafsahu lakin min geyri israfin. Doomu aadama, mbir yooyu Yàlla daganal la yella ci moom mooy mu daal di koy jël jëfandikoo ko, bu mu ko xañ boppam, bu mu xañ boppam ni du ma dëkk fii ci na wala du ma da déedéet, wala yére bi du ma ko la fileeg loolu génnut ci la sharia tere, duggul ci yàq, lu ñu mën a jëfandikoo la. Fa ladi yataqarrabu ila Allah bi tarki almubahat wa tayibat hada mutanatti. Wannabiyu sallallahu alayhi wa sallam kaana yaakulu mimma yassara Allahu lah, yaakulu allahm walfawakih, wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yatazawwaju annisa wa yatatayyab bittayib wa yastamilu attayibat alayhi salatu wa salaam. Wala mu ne yonent bi alayhi salaam da doon lekk la ko Yàlla wërsëgal lu mu jàppandi ci moom. Waaw, tey bu amee yàpp mu lekk yàpp, suba bu amut mu lekk tàndarma wala mu lekk leneen. Waaw, di takk ay soxna, di parfumé wu, di jëfandikoo lépp la nga xamante ne moom lu dagan la ci doomu aadama, daal di koy jëfandikoo. Xoola ba léegi mu ne wa'malu soliha, comme niñ koy waxee woon ci al ayatul ula bi njëkk. Mu ne ay kama qaala li rusul xaysu amarahum bi amrayn al akl min at-tayyibat wal amali salih. Noonu tamit Yàlla nu mu digalee woon yonent yi alayhi salaatu wasalaam ci ñu lekk lu teey, jëf-jëf ju baax, noonu tamit la digalee tamit way gëm ñi, jullit ñi, ñu lekk lu baax, jëf-jëf, ñu lekk lu teey lu dagan, jëf-jëf ju baax. Xaysu yatagadda al badan taxdiyatan tayibatan wa yanshat. Wa laysa al muraadu bi dalika an yu'tiya al insan nafsahu kulla ma tashtahi wa yatakaasal an taa. Ci loolu Doomu aadama na dundal yaramam ci lu tey, mun koo sawarloo ci jaamu Yàlla. Nekkul nag loolu liñ ci namm mooy doomu aadama dal di jox boppam lépp la nga xamante ne bakkanam bëgg na ko, déedéet. Ba loolu yóbbee ko mu nekk ku tayal ci jaamu Yàlla, déedéet. Waaw. Xoola mu ne ngir loolu tariqatul bahaim, ngir loolu yoonu melokaanu jur gi la, bàyyi ma yi. Waaw, mooy sa bakken lépp lu mu bëgg rek ci lekk naan nga jox ko ko, déedéet. Ngir lekk bu ëpp moom baaxul. Dagan na nag léeg-léeg, waaw, dagan na nag léeg-léeg nit ki daal di lekk ba suur, waaye suur këll këll daa iman abadan faw bés bu set, waaw, loolu moom baaxul. Waaw, loolu moom dafay gàllankoor doomu aadama ci ay mbir yu bëri bëri bëri. Dafay gàllankoor doomu aadama ci wet diine, waaye tamit ba ci wetu àdduna. Dana ko tayalloo ci jaamu Yàlla, dana yàq xelam tamit. Dana yàq xelam tamit, maanaam xel bi nu mu waree woon di ñaw, di mën a jàpp, dafay wàññeeku. Ci wetu àdduna tamit ba léegi ñëpp dëppoo nañu loolu moom baaxul ci wér gu yaram. Waaw, baaxul ci wér gu yaram. Mu ne summa inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam daraba masalan lilladi yaakulu alxaram wa yad'u Allah azza wa jalla fi xaalatin rassa wa fi xaalatin taqtadi ijabata daawatihi, fa indahu asbaabun li qabuli du'a wa indahu maani'un min qabuli du'a. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bii mu waxee ni Borom bi azza wa jal dafa digal yonent yi ñu jëf, ñu lekk lu dagan, jëf-jëf ju baax. Noonu tamit la digalee tamit way gëm ñi ñu lekk lu dagan, jëf-jëf ju baax. Dafa indi misaal, dafa misaal. Misaal gi mu ngi dellu ci ka nga xamante ne moom mu ngi lekk lu xaraam di ñaan Yàlla ay soxla. Waaw. Ne loolu lu bëri la, lu bëri la ci Alquran. Joxe ay misaal, Borom bi azza wa jal moo ko njëkkee ci téere bi, joxe ay misaal yu bëri. Noonu tamit dafa bokkoon ci njàngale yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci léeg-léeg di joxe ay misaal ci njàngale. Ngir lan? Ngir misaal joxe ko léeg-léeg dafay jegeel nit ñi lan? Dégg-dégg. Waaw, dafay jege nit ñi dégg-dégg, dafay tax nit ñi am dégg-dégg ak gën a mën a comprendre wax ji ci lan la tegu ak ci lan la jëm. Misaal bu mu joxe mooy koo xamante ne moom mu ngi lekk lu xaraam di ñaan Yàlla ay soxla, waaye kooku di lekk lu xaraam di ñaan Borom bi azza wa jalla ay soxlaam, loolu la ko fekk ci melokaan bi nga xamante ne moom melokaan bu doyadi la am ci biti, ak bu doyadi, bu rafetul. Ci jamono bi nga xamante ne mu ngi ñaan ay soxlaam. Ci loolu mu ne waa ji, yonent bi joxe misaalam, dafa daje ci moom, waa ji dafa daje ci moom ay asbaab, ay sabab yay tax ñaanam nangu. Waaye tamit dafa daje ci moom tamit ay mbir yuy tere ñaanam daal di nangu. Kon waa ji ñaari mbir yépp mu ngi ci moom. Def na lay tax ñaanam nangu, waaye tamit mu ngi ci li nga xamante ne ba léegi tamit day tax ñaanam kenn du ko nangu. Loolu mu ne amal asbaab, sabab yi mu def yay tax ñaanam daal di nangu, bokk na ci al awwal Yamuddu yadayhi, dafa wax yamuddu yadayhi ila sama, ya rab, ya rab. Waaw, mu ngi tàllal ay loxoom, yëkkati asamaan, di woo borom. Mu ne al awwal yamuddu yadayhi wa maddul yadayni fi du'a min asbaab al istijaaba. Wala mu ne yëkkati say loxo si jamono ñaan, loolu dafa bokk ci sabab yay tax ñaan daal di koy nangu. Dafa bokk ci al asbaab, waaye du fépp. Loolu tax mu ne limaada yamuddu, dana wax ni loolu du fépp. Limaada yamuddu yadayhi ila sama, lan moo tax muy tàllal ay loxoom yëkkati ko ci asamaan? Isharatan ila uluwillahi subhanahu wa taala, ngir wone ni moom borom Yàlla jàll ku kawe la, mu ngi ci kaw asamaan, fawqal arsh. Loolu képp kuy ñaan, loolu ñaanam boobule tàllal mi ngi tàllal loxoom, lu muy wane ni ki muy ñaan nekkut fan, nekkut la ñu ni wax ne nekkul fan, nekkut fépp, déedéet, nekkut fépp, waaye mu ngi ci kaw, mu ngi ci kaw. Li anna Allaha jalla wala fi sama, Yàlla azza wa jalla nekkul fépp comme ni ko ñeneen ñi di waxe, déedéet, nekkut fépp. Waaw, loolu bu amee xam-xamam la, mu ngi fépp, dara ump ko, dara réeru ko. Amma moom borom bi azza wa jalla ci jëmmam fawqa al arsh, mu ngi ci kaw arsh. Wa fi hada, mu ne nekk na ci mashruiyatu rafi l yadayni fi du'a, wal aslu fi du'a rafu l yadayni illa ma dalla dalil ala annahu la turfa fihi al aydi fala turfa. Mu ne lay cosaan ci ñaan moo nit ki mu daal yëkkati ay loxo ci ñaan, ni loolu mooy cosaan. Waaye lu dul nag fa nga xamante ne moom waru ko fee yëkkati, waru koo yëkkati. Ci loolu la borom xam-xam yi waxee ni melokaan yi nga xamante ne tuxal nañ ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam ci yëkkati loxo ci ñaan, lu ëpp ci lu mu doon, lu ëpp ci lu mu doon yëkkati ay loxoom di ñaan, loxo yi da doon tolloog fan dënn bi, dënn bi, dënn bi, waaw, dënn bi. Mu daal di tamit lan kole loxo yi ak baaraam yi, mu tolloog lan dënn bi. Loolu mooy li ëpp, mu tolloog dënn bi. Amma ci jamono tar-tar ak jafe-jafe ak njàqare bu tar, mu yëkkati ko nag ba ci kaw, ba ñu mën seen sax ay poqotaan. Waaye amma ci lu gën a bëri ci luñ ko tuxalal ci ak soxaaba yi ci ñaan, na tolloog dënn, na yëkkati loxo bi ba mu tolloog dënn. Loolu ci place yi nga xamante ne war nañu fa yëkkati loxo. Bu dut nag place yi nga xamante ne yoonu nga yëkkati fa loxo, lu mel ni masalan julli farata. Gannaaw julli farata du sunna, bal bidaa la ci nit ki mu yëkkati ay loxoom di ñaan. Ngir yonent bi musu ko ñaan yi mu jàngale yépp ba'da salawaat al maktuba, gannaaw julli farata yi yëkkati loxo amu ci. Kon foofu masalan gannaaw julli farata nekkut place bu ñu war a ñaan bi yëkkati say loxo. Athaani yaqulu ya rab, ya rab. Waa ji bi mu yëkkati ay loxoom, li mu def tawassul ngir borom bi, ngir ñaanam daal di nangu, lu mu jëfandikoo ngir càkkutéefam fa Yàlla daal di mu daal di siy jot, dafa jaar ci turu ya rab, ya rab, yow borom bi. Mu ne yatawassal ila Allah bi rububiyatihi. Wa hada tawassul, wa hada min at-tawassuli al-mashru'. Fa tawassul ila Allah bi asmaihi wa sifatihi wa rububiyatihi min asbab al-ijaba. Mooy jiital ci sa ñaan yaa rab. Bal du ñuy wax tey ji tey nii yaa rab, yaa rab moo gën a bëre ci lan? Moo gën a bëre ci ñaan yi nga xamante ne ñan la, ñan ñoo ko doon ñaane? Ah, al anbiya, yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Alquran lu ci gën a bëre yonent yi luñ doon jëfandikoo ci ñaan Mooy def tawassul ci lan? Ci rububiya Yàlla. Yaa Rabb, Rabb. Ngir baat boobu, tur boobu, daanaka lépp li nga xamante ne borom doomu aadama bi, lépp lu borom bi, lépp lu doomu aadama bi di sàkku ci yiw ngir mu daal di si jot, wala ci safaan ci mu daal di koy sore, da koy daal di làmb, da koy làmb. Althaalithu annahu ash'atha aghbara fi xaalatin rassa laysa indahu kibr. Amma al insan almustakbir fa inna kibrahu yamna'u qabula du'aa'i, fa hada indahu sababu al ijaba, wa huwa annahu mutawaadi'un, wa aydan yutilu safar, wa du'a min almusafir madinnatu al ijaba, li'annahu bihaaja wa indahu asbaab alqabul, lakin almaani alladi mana'ahu abtala amala hadihi al asbaab, fala yakunu laha natija. Ñetteel bi mu ne melokaanu biti bi nga xamante ne waa ji amee na ko ci sonn, ci doyadi. Loolu dafay wane ci moom màndarga lan ñàkk lan rëy. Ngir amma ki rëy moom, rëyam boobu, aji rëy, rëyam boobu dafay tere lan la may lu muy ñaan, ñaan boobu borom bi daal di koy nangu. Kon waa ji sabab yay tax ñaanam nangu mooy lan? Melokaanu bu lan? Suufe ak wàcce boppam bi nekk ci moom. Melokaanu suufe ak wàcce boppam ci moom, ak wàcce boppam fa Yàlla. Waaye tamit nekk na ci tamit lan, ci asbaab yi mu nekk, ci asbaab yi mooy tukki bu gudd bi nga xamante ne moom mu ngi ci tukki. Ngir mu ne tukki dafa bokk ci mbir yi nga xamante ne dees see yaakaar lan? Yàlla daal di nangu ñaanu borom, ngir nit ki soxla bi mu soxla ci jamono bi mu nekkee ci tukki. Waaye waa ji moom def na ba léegi lay tere sabab yooyu waroon mën tax ñaanam daal di nangu, loolu daal di antu. Ci loolu la boroom xam-xam yi di waxee ni ñaan buy nangu léeg-léeg am na lu ciy dellu ci ay waxtu, am na ciy dellu ci ay axwaal, ci ay melokaan, ci ay melokaan. Amma masalan waxtu yi nga xamante ne moom waxtu ñang, ay waxtu lan la nangu ñaan, bokk na ci sulusul leyl al axir. Waaw, guddi gi boo ko xaaj ñetti xaaj, xaaj ñetti xaaj, xaaj bi ci mujj, ngir jamono boobu borom bi azza dafay wàcc ba asamaan adduna bi di wax ak doomu aadama yi, kan mooy ñaan ma daal di koy nangu, kan mooy jéggalu ñu daal di koy jéggal, kan mooy laaj ñu daal di koy may. Ah, guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, waaw, loolu ça dépend, waaw, loolu pour joxe heure moom, parce que guddi gi moom yëpp nekkul lu sax benn place. Ah, guddi mu ngi tàmbalee la li ñu wax tey jii, tey mooy timis lay tàmbalee, timis ba fajar, timis ba fajar, diggante boobu la. Diggante boobu ngay li ñuy xaaj ñett, xaaj bi ci mujj, timis la ñu wax nag, timis ba ñaareelu fajar bi, ba ñaar du fajar bu njëkk, waaw, timis ba ñaareelu fajar bi, diggante boobu yëpp, waaw, ngay xool sulus bi, maanaam ceer bi, 2h30. Waaw, naam, kon loolu ci waxtu yi la bokk, mooy waxtu boobu. Ak tamit ma ne bokk na ci ba léegi lan baynal azan wal iqaama, waxtu la bu ñuy nangu ñaan. Waaw, mooy diggante noddu ak fi ñuy taxawalee julli, diggante boobu tamit diggante bu ñuy nangu ñaan. Ak benn waxtu tamit ci bésu aljuma, ci bésu aljuma. Borom yi wax ci ay wax yu bëri, Ci waxtu boobu, ci waxtu boobu fan la? Waaw, am na ñu wax ni diggante imaam la bi muy dugg ba julli bi fi muy jeexe. Borom yi wax loolu. Lépp ci borom li ñu wax ni mu ngi diggante tàkkusaan ak timis, maanaam waxtu bi ci mujj. Waaw, kon yi ay waxtu la yoo xamante ne duñ fay nangu ñaan. Amal axwaal, amaa nag melokaan yi nga xamante ne tey jii tey yella na nit ki daal di góorgóorlu foofu ci ñaan, lu mel ni jamono bi mu sujjóot na bëri lu mu ci ñaan. Fa qaminun an yustajaaba la ci jamono bi mu sujoodee, ngir jamono boobu la doomu aadama gën a jege boromam. Jamono bu muy sujood na bëre lu mu fay ñaan ay soxlaam. Bokk na ba léegi ci xaal mooy nit ki bu demee ba nekk ci situation loru, loru dëgg-dëgg loru, foofu tamit borom bi azza wa jal du delloo ñaan. Amma yujibul muttar ida daa, ngir jamono bi nit ki tollee ci xaal boobu, lu gën a bëre ñaanam dafay ñaan bi lan? Bi ixlaas ak sidiq ak nit ki jamono bi muy ñaan boobu, jamono boobu dafay fekk ñaanam dafay sell, dafay sell. Waaw, daf ci bokk sell ak wóolu boromam ci jamono boobu. Loolu tax, bi maanaam loolu tax xattal kuffaar ba yéeféer yi, bu ñu toolee ci xaal boobu, bu ñu ñaanee Yàlla, Yàlla daal di nangu seen ñaan. Kuñ dul ak ku ñuy nangu ñaanam tamit mooy kan? Am tamit koo xamante ne dañuy nangu ñaanam, kuñ tooñ, al mazlum, ku ñu tooñ. Ittaqi da'wat al mazlum, yonent bi wax: ittaqi da'wat al mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ñaan ku ñu tooñ moom, donte nag lan la, donte yéeféer. Waaw, moo tax tooñ baaxul. Tooñ, nit na moytu tooñ. Qaala, mu ne wa mat'amuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa gudiya bil xaraam fa anna yustajaabu li dalik. Yonent bi alayhi salaatu salaam, gannaaw bi mu waxee ni waa ji asbaab yi nga xamante ne yay tax, asbaab ak axwaal ya daje ci moom ngir ñaanam ñu daal di koy nangu. Waaw, summa dakara rajul yutilu safar ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rab ya rab, kulluha asbaab wa axwaal. Mawaani yay tere nag ñaan bi nag, yay tere nag ñaan bi daal di nangu nag, ha ñëw na. Mat'amuhu xaraam, li muy lekk dafa xaraam, lu muy naan dafa xaraam, lu muy sol dafa xaraam, lañ ko dundalee sax moom dafa xaraam. Fa anna yustajaabu li dalik? Mu ne yaani yabudu an yustajaabu lahu, maanaam kooku de dana jafe lool, dana sore lool ñu daal di koy nangul. Ndax dañ ko nangul albatta? Déedéet, déedéet. Li anna indahu hadihi almawaani, ngir def na mbir yi nga xamante ne dafay tere ñaan gi ñu daal di koy nangu. Loolu tax mu ne fa du'a laa yuqbalu illa ida tawaffarat asbaabu qabulihi wantafat mawaaniul qabul. Ñaan du nangu mukk lu dul daf cay daje asbaab ya tax ñu war koo nangu da daal daje, waaye tamit mu daal di dàqu mbir yi nga xamante ne dafay tere ñaan gi daal di nangu. Waaw. Ba mu ne fa hada dalilun ala taxdir min alxaram wa huwa min mafhumi qawlihi taala kulu min altayibat falxaram la yukal walxabis la yukal wallahu jalla wala axalla lana altayibat wa xarama alayna alxabais. Xool mu ne kon lii daf ci nekk tettal buy wone mooy tandikuloo lépp lu xaram, ngir loolu lu ñuy comprendre la, lu ñuy dégg la. Ci la Yàlla wax ni kulu min at-tayyibaat. Waaw, La xaraam, la bon ak la xaraam, loolu nekkul lu ñuy lekk, lu ñu jëfandikoo. Waaye kay Borom bi azza wa jal dafa daganal nit ñi lépp lu teey, waaye tamit mu xaraamal lépp li nga xamante ne moom lu bon la. Wal insaan alladi yad'u Allaha yaf'alu asbaab al ijaaba wa yatajannab asbaaba mani il qabul. Fa laysa al maqsuud annaka tad'u faqat, bal la budda ma'a addu'a an ta'mala asbaab al ijaaba wa tatajannab asbaab al xirmaan. Hada huwa al maqsuud. Doomu aadama bi ñaan Yàlla, képp kuy ñaan dafa war a góorgóorlu mu def al asbaab, sabab yi tax ñaanam daal di nangu, waaye tamit mu bàyyi tamit mbir yay tax ñaanam duñ ko nangu. Loolu ma nekkul rek mbir mi ñaan nii, déedéet, ñaan, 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 déedéet, waaw. Waaye forcé nit ki daal di góorgóorlu ci sabab yi tax ñaanam boobu daal di nangu, waaye tamit mu bàyyi mbir yi nga xamante ne dafay tax ñaanam boobule mu daal di koy ñàkk, bi maanaam kenn du ko wax wala salaam. Moo tax mu ne fa dalla hada al xadis ala faida azima. Mu ne xadis bi dañ ciy jàngee ay mbir yu, ay njëriñ yu màgg. Hada al xadis dañ ciy jëlee ay mbir, ay njëriñ yu màgg. Bokk na ci njëriñ bu njëkk, anna al ibad kullahum ma'muruun, al anbiya wal malaika wal rusul wal muminuun wa kull al xalq ma'muruun wa manhiyuun. Fala ahad yuxdisu shay'an fi diinillahi min indi nafsihi abadan, wala yaqbalu llahu dhalik. Li ci njëkk jàngee mooy jaam yi ñoom ñëpp ñu ñuy digal leen ñëpp nag, anbiya, yonent yi, malaaka yi, nit ñu baax ñi, jullit ñi, waliyu yi, ñëpp dañ leen di digal. Waaw, kenn amul sañ-sañ bi maanaam génn ci lan, ci santaane Yàlla yi, taxawee ne la ne lii man bokkuma ci, déedéet. Loolu Yàlla mayu ko benn doomu aadama nga am sañ-sañ ne lii man bokkuma ci, pour yéen la. Bu la neexee ngeen julli, man duma julli. Mën ngeen woor, ñun duñu woor. Waaw, mën ngeen def lii, ñun bokkuñu ci. Safaan bi tamit ba léegi, lii pour yéen dañ koo tere, waaye ñun buñ neexee def. Waaw, su ma neexee naan sàngara, dagan na ci ñun, ñu ngi ñun yegg nañ foo xamante ne amatul xaram. Waaw, Yàlla li mu wax yem leen ci ñeenti jabar, loolu pour yéen la. Ñun bu neexee am 12, 13, 42, 56. Déedéet, ñépp ci yem. Bi maanaa, haadi sharia ñépp la tënk, génnewul kenn, génnewul kenn. Ku ci génn yaa ci génnee sa bopp. Ku ci génn yaa ci génnee sa bopp. Waaye ñépp la tënk, ñépp dañ leen di digal di leen tere. Déet nag doomu aadama muy sos lenn ci diine Yàlla di ko indi ci loolu mu jëlee ko ci boppam rek, moom ci rafetloom. Déedéet, lii war na rafet. Waaw, war nañ koo defee nii, wala war nañ koo waxee nii. Déedéet, déedéet. Ngir bu ko defee Yàlla du ko nangu. Ngir bu ko defee Yàlla du ko nangu. Waaw, kaa leen suba ñu daje bayal bi, ñu julli set rakk. Waaw, jàng genn wàll kaamin bi yëpp. Kan moo la ko sant? Kan moo la ko sant? Kaay ñu daje fii, ñu jël kaamin def ko ay jukki, ay jukki, jox kii jukki fii, jukki, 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 ñu taxaw ñu wàccee ko. Dafa yéegoon, wàcc na bu yàgg. Ah, wàcc na bu yàgg, kaamin bi Yàlla wàcce na ko bu yàgg, ñu wàccee ko. Lan ngay wàcce wat? Du kaamin bi moom. Waaye moom wàcc na, ñu wàccee kaamin. Waaw, yu bëri daje fii julli ñaar rakk. Waaw, bés sàngam ñu woor ko parce que am na nangam bu xewam. Waaw, déedéet.
Alfaidatu thaniya fi lxadis dalilun ala ibahati tayibat wa hiya almubahat. Waaw, alxadis dañ ci jàngee lan ni lu dagan la, lu Yàlla maye la, nit ñi daal di jëfandikoo lépp lu teey, lu dagan, ci lu ñuy lekk, ci lu ñuy naan, ci lu ñuy sol, ci lépp. Lekk na, bu neexee nga lekk yàppu nag, yàppu gëléem, xar, ganaar, lapin, pitax, mbaam xuux, ñu ne déedéet, bu lekk. Waaw, ak yeneen yu mel ni moom. Naan, bu neexee nga naan bisaab, naan boisson bu la neex, xam sàngara, whisky, ay vin, dafa xaram, kenn du ko def, jullit du ko def. Waaw, yére mel ni nga naan, nga sol yére yu la neex. Waaw, bazin, galila dagan na. Waaw, sol ay yére, ay soie ci góor bul sol, dafa xaram, dafa xaram. Waaw, dafa xaram. Hada. وحرمان النفس. نقول له هذا ليس عبادة لله عز وجل. Déet, kenn nag muy ñëw, benn doomu aadama warul ñëw di wax nit ñi bàyyi mbir yu teey yi, loolu dafa bokk jaamu Yàlla. Déedéet, xañ sa bopp yenn mbir yi yu dagan, yu Yàlla daganal, bàyyi leen ko. Déedéet, déedéet. Ko wax loolu, lañ koy wax kay mooy la nga bëgg def jaamu Yàlla nekkul jaamu Yàlla. Kenn waru see jaamu Yàlla, déedéet. Ngir mooy mu ne fa inna rasul sallallahu alayhi wa sallam kaana yaakulu min altayibat walfawakih walluxum, kaana yatazawaj annisa, kaana yanaam, kaana yaxudu ma abaaxahu allahu lah wa yatruku ma naha allahu anhu, huwa alqudwa alayhi salaatu wasalaam. Ngir ka wax loolu, lañ koy wax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon lekk yu dagan, yu tey, ay fruits, waaw, yàpp, di takk ay soxna, di nelaw, di nelaw, lépp lu ko Yàlla maye mu nekk lu dagan doon na ko jël, ci lu dul nag muy ànd ak lan yàq, comme ni ñu koy waxee woon sànq. Lépp luñ ko tere ñu bàyyi, te moom kat moom mooy royuwaay bi nag, mooy royuwaay. Fa fiihi radd ala man yazumu anna zuhd huwa tarku tayibat. Az-zuhd huwa tarku tayibat, bal az-zuhd huwa tarku al-haram wa tarku fudul al-ashya allati la yaxtaaju al-insanu ilayha. Mu ne lii ba léegi dafay ñëw di ñu ciy delloo waxu ñi ngay xamante ne dañuy wax ne tey jii tey dëddu àdduna mooy bàyyi mbir yu tey yu dagan yi, loolu mooy dëddu àdduna. Déedéet, déedéet. Bal mu ne az-zuhd huwa tark al xaram, mooy bàyyi lu xaraam. Zuhd mooy bàyyi lu xaraam. Zuhd mooy bàyyi lépp lu dolleeku ci mbir yi nga xamante ne doomu aadama loolu amulu ko njëriñ, loolu amulu ko njëriñ. Moo tax doomu aadama la war ci moom mu nekk wari an zahidan. Lan mooy alfarq Diggante alwara wa zuhd, alwara wa zuhd. Az-zuhd tark, tark ma fil axira. Lii mooy wax ji gën a matale bi nga xamante ne borom wax nañ ko. Kon ci lii nga wax li ñuy xamee lan, kon ñaar yi ban moo gën a kawe? Ah, zuhd moo gën a kawe. Waaw, wara ma nit ki mu bàyyi lépp lu koy lor àllaaxira, alxaram masal xaram. Waaw, ama zuhd tark ma la yanfa. Kooku moom yemul lekk ci lan, azahid yemul lekk ci bàyyi lu koy lor, waaye lu ko amul njëriñ sax am na moom lu mu ci teg ci kawam. Waaw, bàyyi na lu koy lor moom waxaale wuñ ko moom. Xam nga ku bàyyi la amalul njëriñ, ndax da nga def la lay lor? Déedéet, mukk. Waaw. Qaala mun alfaidatu thalitha fihi dalil ala anna addu'a la yuqbal illa ida tawaffarat fihi illa ida tawaffarat fi ddaa'i asbaabu al-ijaaba wantafat mawaani'u al-ijaaba. Qaala mu ne bokk na ci fawaid alxadis ni ñaan du nangu lu dul dafa daje ci ñaan boobu, dafa daje ci aji ñaan ji sabab yuy tax ñu daal di nangu ñaanam. Waaw, mu daal di dàqu tamit lépp luy tere ñaan bi daal di nangu. Ci loolu borom xam wax nañ ci lu bëri bëri ci asbaab yi, ngir du yii rek, ak almawaane ak aadaab ak nit ki teggin yi nga xam ne war na koo, ak teggin yi nga xamante ne aji ñaan war na koo teggin. Alfaidatu rabia fihi dalilun ala anna alxaram yufsidu albadan, yufsid albadan liannahu yugaddi tagdiyatan xabisatan, fa huwa yufsidu albadan min naxiyati almanawiya wa min naxiyati alxissiya aydan. Waaw, mais dañ ci jàngee ni lu xaram, lu xaram, lépp lu xaram, lekk lu xaram, ay riba, xeetu riba, lépp, carte, lépp lu xaram. Waaw, ay tàppale, njublang ba lekk xaalis nit ñi, lépp lu xaram. Waaw, ger, lépp loolu yufsidul badan, dafay yàq yaram, dafay yàq yaram. Ngir lan? Ngir kay def loolu moom mu ngi dundal yaramam, mu ngi dundal suuxat yaramam ci lu xaraam. Loolu dafay yàq yaram, waaye dana yàq yaramam ci ñaari wet nag yépp. Maanaam dana yàq yaramam ci lan? Min naxiyatil maanawiya ak alxissiya yépp. Waaw, dana ko indil ay feebar ci yaram, feebar yoo xamante ne hôpital moo koy faj. Waaw, force mu hôpital di def ay analyse, def ay traitement, def lu bëre. Waaw, waaye nag dana ko indi tamit ay lor yoo xamante ne moom hôpital du ci mun dara. Waaw, parce que xol bi mooy yàqu. Waaw, dana yàq yaramam ci xol bi, xol bi moom dana yàq. Wallahu subhanahu xaramaha illa li anna fiha dararan. Borom bi azza wa jal xaraamalul mbir yi mu xaraamal lu dul dafa fekk ni loolu lor daf cee nekk, lor daf cee nekk. Mu ne unzur masalan ila al mayta wa qad xaramaha allahu taala lima fiha min adrar wa amrad. Mu ne xoolal masalan tey jii tey lu mel ni médd. Mu ne médd la tax Yàlla xaraamal ko, dafa am lor ak ay feebar. Mu ne wa kadalika alxamr walmuxaddirat walduxaan walqaat kulluha adraarun jismiya. Waaye du mu ne yeneen mbir mu ngi nii dafa xaraam, dafa indi nit ki lan? Lor. Mu ne xoolal mu ni sàngara, sàngara nit ki mënu ci am wér gu yaram. Waaw, day reye ay nit, day rey. Al muxaddiraat, ay drogue, tuux ay yàmba, Ak leneen, ay cigarette, lor kese la. La tax ñu xaraamal ko lor kese la, njëriñ amu ci. Lépp dafay indi nit ki lor ci yaram. Waaye tamit wa adraarun diiniya, waaw, boobu moo gën a grave. Waaw, ngir bu yemoon dong ci lor sa yaram sax, waaw, baaxut, waaye mu tane. Waaye nag bu jàllee ba indi la léegi lor sa wàllu diine, sa diggante ak sa borom, loolu dafay mujj wëlbatiku nekk leneen. Loolu tax mbir yooyu yëpp xaram, ay cigarette yi nit ñi jëfandikoo, poon, yëpp dafa xaram. Donte am na ñu koy jéem a dagan naan ay dañ koo sib. Déedéet, sib kenn sibu ko, dafa xaram. Waaw, luy rey nit, lu lay rey, di leen indil ay cancer, ah, ñëpp dëppoon nañ ni lii ay nit dee nañ ci, tux nañ ba dee. Loolu naka la mu nekk lu ñu sib? Naka la loolu nan mu nekk lu ñu sib? Ñëpp xam ni fajkat ñëpp xam ni lii baaxut ci wér-gu-yaram. Maanaam l'islam dafa ñëw pour sàmm nit ñi seen lan, seen bakken, seen wér-gu-yaram ak seen i xel, seen wér-gu-yaram ak seen santé. Loolu yëpp ngir lan? Ngir nit ñi mën a lan? Ngir nit ñi mën a jaamu Yàlla. Ngir nit ñi nga mën a jaamu Yàlla. Loo xamante ne boo ko jëfandikoo, di ko jëfandikoo, dana la yóbbee ba feebar, ba nga tële, ba mënatoo jaamu Yàlla. Loolu mënatul nekk lu ñu sib mukk, déedéet. Wa laysa lil ibad fiha maslahatun albatta. Gis nga, loo tax mu ne mbir yii amut benn njëriñ bu mu amal doomu aadama yi, duggante ci amul ban njëriñ la la amal, ban njëriñ la la amal. Waaye mu ngi mu jënd cigarette, paquet cigarette, mu tux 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 cigarette, ban njëriñ la am? Saxaar mu dugg mu génn rek, ban njëriñ la am? Amul benn njëriñ. Mu ne allahumma ida turra al insan daruratan xashiya al mawt fa lahu an yakula min al mayta bi qadri ma yubqi alayhi xayaata wa yakunu fi hadihi al xaala ruxsatan wa mubaxatan bi qadri darura. Mu ne lu dul allahumma leetle ci yenn ci ay wet, lu mel ni fa ñu daganalee doomu aadama mu daldi lekk médd masalan, bu nekkee bu ko lekk mu daldi faatu. Nit ki toll na foo xamante ne mu ngi fii, médd baa ngi nii, xar bu dee bi mu ngi nii, waaw, boo ko lekkul, boo demee fii, boo doxee 50 mètres nga faatu. Ndax da ngay bàyyi medd boobu nga ne noonu de du ma lekk medd? Déedéet, desal sa bakken foofu moo jiitu fuuf lekk lan, lekk medd boobu. Lu ñu la yoonal tamit, lu ñu permettre tamit jamono boobu nit ki daal di jëfandikoo lan, buntu boobu ko, buntu boobu yombal boobu ñu ko defal ak buntu boobu ñu ko ubbil, waaye tamit mu daal di ko jëfandikoo kem lum ci soxla, kem lum ci soxla. Waaw, bu nekkee masalan mu ngi yoon la nekk, leer na ko ni fii moom xamagul kañ lay yegg, ndax dana joti dëkk, xamagut, xamagut, médd baa ngi fii, da ciy lekk mu gàddu yóbbaale. Waaw, moo gën a wóor. Waaw, na ci lekk mu gàddu yóbbaale, looloo gën a wóor. Waaw, looloo gën a wóor. Waaw, bu ko leeree nag masalan tey jii tey, su ma lekkee ci leeg waxtu, ñaari waxtu, dinaa yegg dëkk lan, dëkk sàngam, foofu dinaa xam kaaraange. Déedéet, foofu du yóbbu, foofu da ciy jël lu mu ci soxla, lu ko bi maanaa la nga xamante ne bu ko jëfandikoo dina ko mën a yeggale ba béréb boobu mu jëm, mu daal di koy bàyyi foofu. Wa fi hadihi alxaal ida akala min almayta laa yatadarraru biha. Loo tax mu ne doomu aadama ci jamono ji nga xamante ne yoonal nañ ko ci mu daal di lekk médd masalan, bu ko lekkee loolu du ko lan, du ko lor, du ko lor, ngir jamono boobu dafa loru, ngir jamono boobu ba léegi Yàlla mi defoon loolu nekk lu xaraam ba mu daldi ko koy yoon, lor nekk ci ba mu daldi ko koy yoonal, Lor boobu dana teggeeku. Waaw, dana teggeeku ci ñaari wet la borom xam-xam yi wax. Dana teggeeku wala dana teggeeku ci wetu lan? Ni lor bi ci nekk, borom bi dana ko teggi ba du ko lor wet. Am na beneen wet ba léegi bu ñuy wax ni doomu aadama say demee ba toll foofu ci lor bi, maanaam ci xiif bu tar ba nga xamante ne tey jii tey lii boo ko lekkul dafay faatu, maanaam xiif bu tar bi nekk ci jamono boobu, lépp lu mu lekk, yaram bi la ci nekkoon ci lor, yaram bi dana ko mën a segg ba lor boobu du ko lorati dëgg-dëgg lor. Loolu moom ne ida akala min al mayta la yatadarraru biha, amma ida akala minha fi gayri darura fa innahu yatadarraru biha maanawiyan wa xissiyan. Mu ne amma nag bu nekkee lekk na ko, lekk na médd ci jamono bi nga xamante ne nekkul ku loru, loruwul foofu, foofu nag moom dana loru ci ñaari wet. Waaw, dana waru, dana loru ci diineem, waaye tamit dana loru tamit ci yaramam. Falxaasil anna hada xadiisun azimun wa manhajun yasiru alayhi almuslim fi xayaatihi. Mu ne luy tënk wax ji ni xadis bii ni xadis bu màgg la, xadis bu màgg la, ni yoon la tamit boo xamante ne moom jullit bi ca la war a dox ci lan, ci dundam. Ni inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allaha amara almuminin bima amara bihi almursalin, fa qala taala: ya ayyuha arrusul kulu min altayibati wa amalu saliha. Wa qala: ya ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma dhakara arrajula yutilu as-safar ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rab, wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu li dhalik. Kon hada wallahu taala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.